Sa plateau ñu jël tegal la nga dem.
Waaw, teg nga dem et puis tranquillement que j'envoie. Ma ne mais ñun, et personne ne dit rien. Après tu te dis la sécurité publique, elle fait quoi?
Mais bi ci topp mooy ki nga romb mu contrôler la, contrôler ñaari côté. Bu camion ñëwee yorul benn feu buy tàkk, nga essayé ko, benn tàkku ci, da nga ko war a immobiliser wala da nga ko war a verbaliser mu dem?
Kooku da nga koy taxawloo, warul dem.
Warul dem.
Muy benn. Beneen bi ci topp, est-ce que war nga xëy ne da nga def contrôle, jël deux roues yëpp dajale leen ci benn rond point, ko fay 6000 dem? Beneen question bi ci topp tamit jara bàyyi xel, li ñu war a lijjanti secteur bi dafa bari de. Xam nga mooy lan? Da nga yor sa oto, sa assurance bu jeexee y a une heure de temps ci ginnaaw, non, duñ la bàyyi nga dem, te mën nga topp assurance at pour mu indemniser la.
Waay, da ko yóbbu sax yenn saa yi.
Non, Sénégal màgget gu feebar la bu dee secteur boobu. Est-ce que ma ne secteur transport ëpp problème ci Sénégal? Te Sénégal am nañ beneen feer boo xam ne moom c'est général.
Secteur.
Secteur boo laa pour réformer ko, waa secteur ba jóg, parce que da ci am ñoo xam ne désordre ba ci la ñuy dund.
Waaw.
Est-ce que ma ne passement fan yi li gën a jafe Sénégal mooy nga def mutation oto. Léegi guichet bi nekkatul sax, xam fa la ñuy fayee ji Bourguiba. Benn guichet fa nekk, waa ji nee na 20 dossiers wala 30 lay jël par jour. Ci lay
Pare dem na.
Da ngay dugal dossier mu def.
Léegi nag Demal lijjanti ba xam lu nekk ci ginnaaw.
Ma dëggal ma la, dafa mel ni désordre bi ñu ciy jàll daf ñuy neex.
Xalaatal.
Parce que dafa ñoo xam ci désordre bi la ñuy dund. Secteur boo fi jël bëgg ko formaliser, coow li jóg.
Kuy jaay kayit état civil 15 000 francs, lu réew nga jël pour encaisser 15 000 francs.
Lu ñu war a criminaliser.
C'est terrible.
Gis nga, bu ñu ko criminaliser woon ba pare nag, bu ñu koy divulguer, maanaam bu ñu ko promulguer ba pare, communication nañ ko def ci langue nationale yëpp.
C'est ça.
Li may wax loolu leer, damay bañ a tudd.
Étranger yi.
Waaw, langue yëpp nañ ko ci def ba nit ñi xam ne léegi jël numéro extrait wu jàmbur jaay ko keneen.
Délit la, crime la.
Dañ ci tëdd 10 ans ba 20 ans, ñu xool ba xam dina continuer, ba xam di nga fekk nit ci état civil mu lay jaay numéro.
Lor nañu bëri.
Bilaay.
Am nañu élèves yoo xam ne dañuy dem ba bac soxla extrait, ñëw ñu la sa numéro extrait baaxul. Am na ñu raté seen examen ndax loolu. Am na ñu xëy fi war a tukkiwaat, ñëw ba fii toppatoo kayit, ñu la sa kayit baaxatul.
Te fii la ma kaa waxee de, may ma boobu, fii la ma kaa waxee. Ana caméra bii la wala bii?
Waaw, ñaar yëpp.
Jamono bii danoo soxla.
Xoolal bee, papa.
Nub njaboot daf ci am ñu soxla passeport ak kii carte d'identité. Ñu ne leen machine yi dañoo kii nekk en maintenance te xamuñu kañ lay pare. Loolu fu mu am?
Fii.
Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Ah, ministère de l'intérieur la de, kilifa yi ngeen baal nu de, dañuy jot info nu kaa jote lanu kaa waxe.
Ñi fi Mu talon.
ngeen baal nu de. Mënut a ne.
Talon.
Yooyu mënut a ne.
Maa ngi gis les Sénégalais de la diaspora ñu féetee Di wax seen i doléance El Malick Ndiaye, di leen wax ni bu ñu soxlaa ñoom passeport, ñu ngi ba Chine, mais il faut que ñu ñëw ba fii.
Carte d'identité warul jafe, passeport warul jafe. Li ma lay wax ay c'est-à-dire ay Sénégalais yu nekk Canada mënuñu am passeport, nga daggee billet wàcc New York ñëw Sénégal pour am passeport ak carte d'identité.
Des fois, tu te poses
Loolu c'est quoi? Après on me dira vous parlez trop. Du sotti nag. Yooyu dafa amoon ci jamono bële. Loolu il faut que nguur gu bees ki lijjanti ko, ñu fàtte ko. C'est des accessoires. Madame Diadio dafa soxla këyit, këyit warut a jafe.
Plateforme tak tak.
Pape.
Non, ñu ngi ñu doon Ñu ngi ñu doon sax annoncé que ni ñu ngi dem vers la digitalisation.
2026.
Mais boobaak léegi bientôt 2 ans et quelques, gisaguñu benn jéego jëm ci loole.
Mais nag xam nga Nabou, gis nga dafa am benn jikko bu ñuy askanale ci Ousmane Sonko. Mais il nous faut au minimum 2000 à 3000 dirigeants yoo xam ni ñu ngi incarné loolu, nekk ci différents postes. Est-ce que may dégg? Il faut nga am ñu mel noonu à la police, am ko ci gendarmerie, am ko ci corps médical bi, am ko ci presse bi, am ko ci feneen ak feneen, maanaam.
Des gens intransigeants.
Ah, da ngay fatt fii, fee di bënn, nga fatt fee, feneen di senn. Mooy suñu problème réew mi. Te nag li gën a grave mooy da ci am sa corps yoo xam ne sax ay intouchable lañ, boo leen tuddoon léegi nii boo xëyee am problème. Lanceur d'alerte am na, demal ci tali bi nga filmé yenn yi nga xool ba xam yow fan lay mujj, parce que fa nga leen di boole ji ñoom ñoom ma far.
Moo tax boo leen di boole nag da ngay bëri feem.
Jean Baptiste.
Da nga leen di boole te kenn du la yëg.
Jean Baptiste Jean waxoon na fi caméra embarqué.
Mais kan nga leen di boole?
Non.
Ma ne sa ka koo bokkal ndey ak baay wala ku la jege nga leen di booleel. Kooku xool ku mu jege mu boole, loolu solution di.
Mujjee na am.
Bu dee ah, ma ne yow kala jege, xoolal kala jege rek, koo xam ne moom du la lor, nga ne ko li ma gis, li ma yëg, mu ne la kan la, nga ne ko rond point B maa fa gis diw.
Mu ne la: ah bon, d'accord, je rencontre à l'autre. Ñu géré ko noonu rek, jàmm nañu.
Bu ñu waxee nga ne waxuma ko.
Wa dama fekk fu ma ko waxee, gisoo ma di fekke woo ko de.
Corporatisme.
Loolu
ñi nekk naan dañuy protéger seeni morom.
On est fatigué.
Nga xëy suba, boo moytul kooku nga wax mu boole ba mu boolee, ñu créer ko problème, dootu fa nekk, dañ koy affecté yóbbu ko feneen.
Waaw.
Mais ka ngay boole bokk ci la ngay boole.
Waaw, ak xëcc.
Gis naa koo xam ne extrait de naissance la soxla woon, mu dem 9h, ñu ne ko dañuy clôturer heure boobu.
Loolu mooy lan?
Extrait de naissance.
Loolu mooy lan?
9h.
Mais man, ce que je n'arrive pas à comprendre sax.
Waaye ban heure bi xëy ak kañ nga clôturer?
Dafa am ñaari baat.
Boo soxlaa lu ñu légaliser, il te faut.
Eh?
Mais man, ah, yàlla ñu yàlla defal jàmm.
Benn mot moo ñu manqué. Benn mot Sénégal fi pour ñu développe, kii wax na fi ay xéwal yu bëree bëri, benn mot rek moo ñu manqué.
Oui.
Rigueur.
Par exemple.
Sénégal amuñu rigueur.
Buy baax la de.
Lépp la ñuy maslaa.
Par exemple.
Lépp la ñuy maslaa.
C'est terrible, c'est
Yow
pièce d'identité.
Ànd ñoo zigzag.
Waaw.
Su ne yónni seen policier, nu muy def?
Non, day lox ba bëgg a génn oto bi.
Day lox. Bi ñuy dem Fès ànd ak sa chauffeur bi Abdou.
Fa Abdou Fa.
Il est obligé yenn diggante yi day teggi tànkam par force parce que day bañ ñu flashé ko.
Dafa am radar.
Dafa am radar.
Vite fait.
Parce que xam na ne xoolal jaratul monter policier.
Dañ koy nuyu bu baax Abdou.
Même Google Maps bi mu yor da koy signalé ne ko ah, am na radar dans 300 mètres.
Dans 300 mètres.
Mu teggi tànkam.
Il est prudent.
Parce que non, du prudence, xam nga lan la. Non, xam na ne buñ ko flashé nee na sa kër lañ lay fekk ne la am contravention baa ngi nii.
La sanction est claire.
Yaa ngi dégg wax bi, xoolal démb làmb ji bi mu tasee.
La violence.
Diggante arène nationale jëm rond point Canada jëm tribunal, ancien tribunal Pikine Guédiawaye, booy dañ koo saccagé comme c'est pas possible. Parce que Waa koñ ba ñoo génn taxaw seen buntu kër, nañuy sécuriser seen koñ, ñu xeex ak ñoom.
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Loolu la maître Bamba Cissé bëgg a dindi, ay nit jóg ni du ko fi amee. Boo waxee ñu ne làmb ji, mais làmb économiquement bëggoon naa ñu chiffrer que lan lay jëriñ ci askan wi réellement, ba est-ce que jar na li ñuy yàq.
Waaw, fukki nit a ci am xaalis.
Déet, ñi ci faatoogum nag.
Ah, mais doy na waar.
Honorable député Babacar Ndiaye moo ko chiffré woon 17 ci jamono jooju.
17. La chiffré woon ci jamono jooju.
Jamono ban?
Mais am na leneen lu muy yàq lu gën a garaaw.
Jamono bi mu doon wax ni biñ ko kiiyee ci département bu Pikine, on a dénombré 17 morts rien que impact la.
Am na bu dëkkoon sama koñ.
Mais am na bu gën a garaaw yooyu sax.
Combat Malick Niang Ama Baldé.
Malick Niang Ama Baldé, waaw. Parce que daa sol t-shirt jaawale génn di jouer
Voilà, de lui. Te kooku boo ko gisee, kooku néegu te rey lii romb bu dem
Mooy menuisier bi.
Dafa jaawale sol lan?
seetaan sañse ba jekk.
Xam nga t-shirt Ama Baldé la sol. Laa ji jeex muy génn di jubilé di yuux.
La sol.
Ndekete moom sens bi mu jaar bokkul
Ñu def ñu rey.
Dañuy daw.
ak waa Pikine bi ñu jaar. Mu ruur dugg ci supporter.
Non, parce que dañ doon daw, dañ leen doon dàkke ji.
Dañ leen Dañ ko
Donc bi ñeneen ñi sumeeku, moom amul xelu peut-être sumi yére yi.
Dañ ko
Ñu kii ko jam ko, mu décédé comme ça.
Ba pare Li ci gën a yéeme, marché Zinc ak ñi wër ar maanaam kenn xalaatu ci liggéey dimanche.
Waa këram ñàkk.
Mais démb HLM 6 Colobane ñëpp ne dañuy tëj.
Mais boo waree génn sax démb da nga koy bàyyi.
Non, doo
Démb Colobane HLM ñëpp ñu ne non, booy dañuy kii diggante université Point E, ñeen ñi ne non, xam nga booy làmb yi bu tase, mais loolu état wu Sénégal moo warut a nangu loolu.
Ah, baax na.
Am na exploit bu ci ministre bi def nag, làmb ji mi ngi teel a jeex. Comparé à avant.
Loolu c'est excellent.
Mais dina yokk rigueur bi.
Mais Yomb na de, yomb na de.
Je pense Jean Baptiste Tine moo leen ko imposé woon.
Yomb na de.
Mais nag En tout cas
Yomb na trop. Pare yàq yëf ku jàmbur, dem toog tëdd sa kër, xëyaat xaar dimanche prochain.
Comme ça.
Waaye sarab lii.
Lépp na def.
Lii moo la bon.
Te rek bàyyi xaaral, pareeguñ yooyu benn la. Boo ko booleeg drogue yi circulé temps yi, saisie yi, dégg nga ko, ak ñi ciy faat ak ray yi.
Man de ba ma gisee Porokhane ñu ne 4 kilos.
Malien bee ci mujj tey moom la ñu kii xëyee libération na mu rayee jabar ja neen bi mu ximmil ko ne moom xamutoon ni sax ni rey na ko. Oui, Salma.
Lan?
Ci accident bi d'abord.
Mooy bu jam ñaajo bi.
Waaw.
Loolu kenn xamul lan la maar Kenn xamul lan la maar de Sanogo la xaw ma.
Nee daa crise xoj ko.
Waaw, Sanogo.
Ñoom Étranglé nañu wala égorgé?
Sanogo mi bon.
Égorgé.
Malien la.
Daf ko étranglé, après il l'a égorgé. Tàqali bopp bi ak bat bi.
Nettali loolu.
Comme noonu la ko
Pare ne tayu ko.
Naka la mën a néegee noonu?
Ah, la mu jël la.
Des crimes passionnels.
Sagom.
Ndax sax da koo jël. Moom Sanogo mi ndax nit la.
On en voit de plus en Plus ñuy dem ñuy gis des crimes passionnels, mu nekk lu doy waar.
Kii ndax nit la.
Tiitaale na sax.
Ah, yàlla ci yàlla musal.
Demal, demal, nañ ci yàlla musal.
Façon bëgg boobu de xamuñu lu mu doon.
Ah Déet, bu dee bëggante yegg na foofu, ñu bàyyi waxi bëggante.
jàmm.
Delloo ko ay mbokkam.
Voilà, ñëpp yem ci.
Day mel ni monsieur Jaaju rek.
Ah, lii la yàlla dogal.
Du dëgg. Dëgg la yërëm la.
Ayca.
Di la tatagal.
Je ne te le fais pas dire.
Yàlla na yokk.
Ak ni arab bi.
Ayca.
Mais li am ci réew mi, Pape Ousmane, je pense que li ñu wax nii yëpp daf koy tënk que muy accident yeeg meurtre yi nga xamante ni moo am ci dëkk bi. Laisser aller bi ëpp na, xam nga ku ci nekk yaa ngi demee sa sago parce que.